Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, ci turu coalition Diomaye Président, Sonko Président, ci turu coalition boo xam ni gis ngeen ko keroog biñ koy lancé. Près de 50 partis ñoom ñoo ko signé woon, te diggante keroog biñ ko signé ak tey jii am na lu takku lu am solo lu ci dolleeku. Kon mën nañu wax ni dans l'histoire politique ak histoire élection au Sénégal, néew na coalition am taxawaay bi, am doole bi. Te gis ngeen tamit kàngam yoo xam ni ñoom ñoo téye ak porté coalition bi. Wax nañ ko keroog, li tax leader ñi bokk ci coalition gi yëkkati ko, Sénégal moo leen ñor, État du Sénégal moo leen ñor, République du Sénégal moo leen ñor, sunu constitution daf leen ñor. Ci jeexital bi nag mooy la paix, ndaxte lépp jàmm. Jàmm jooju nag, pour Sénégalais yi dund ko, am ko, parce que moom la ñu mës a xam. Li ñu ciy dimbali mooy nekk dans un état de droit, li ñu ciy dimbali mooy nekk dans une république, li ñu ciy dimbali mooy le respect de suñuy constitution. Gis nañu yu bari am fi depuis quelques années, depuis Macky Sall nekk président du Sénégal. Dérive sur dérive, dérive sur dérive, dérive sur dérive. Wante nag, te damay wax ci conditionnel, am na loo xam ni ñu ngi koy njort, wante ay kilifa ñoo fi toog, duñu wax li leen leerul. Wante tamit kilifa doo bàyyi ba mbir ñëw dal sa kaw nga ne suma xamoon. Da ngay anticiper, da ngay wax ni loolu kat ma njort ni moom la ñuy fexe teg lal pour dugal ci Sénégalais yi. Réew mi nekk ci situation boo xam ne kenn mësu ko imaginer, kenn mësu ko ñaan. Day baax su dee kilifa nga, nga mën a yëkkati sa kàddu wax ak askan bi. Ci cadre googu la ñuy wax ak yéen. Dégg nañu ni président Macky Sall suba day wax ak askan bi. Li mu nar a wax, am na luñ ci njort par rapport ak élection boo xam ni moom moo xew. Jot na suba, jot na. Kon su dee dafa nar a yëkkati kàddu, am na lu ñu xaar, lu ñu njort ni moom la nar a wax, en espérant que xëy na du ci jaar, su dee dégg na liñ koy wax, su dee dégg na conseil yi, su dee dégg na Sénégalais yi, xëy na mu changer plan, wax leneen suba, ñu kontaan, sant Yàlla. Ñépp nag mënuñu wax. Mu am ñoo xam ne tànn nañ leen ci conférence des leaders pour ñu yëkkati kàddu ci turu coalition bi, muy Yacine Fall bokk ci coalition bi, muy Moustapha Sarré bokk ci coalition bi, muy Mary Teuw Niane bokk ci coalition bi, muy Habib Sy bokk ci coalition bi, muy Aminata Touré bokk ci coalition bi, Guy Marius Sagna ak Amadou Ba, ñoom ñëpp ci coalition bi. Kon ñu jox kàddu gi Yacine Fall mu ñëw wax li mu xalaat ci président ni suba Moom la bëgg a wax ak Sénégalais yi ak danger boo xam ni représenté na ko par rapport au Sénégal, par rapport à la paix et par rapport à l'avenir du pays. Jërëjëf Yacine.
Jërëjëf président Guirassy, maa ngi leen di nuyu, di nuyu taskatu xibaar yi fi nekk yëpp, di nuyu suñu naataango yi toog fi yëpp, njiit yi fi nekk yëpp, di njiiti parti, di njiiti organisation, bokk coalition bi ñu bokk muy coalition Sonko président, Diomaye président. Ñu xam nag Sénégal yëpp fekke gis li fi xew yëpp, pexe yi président Macky Sall doon pexe yëpp, tey jii taxaw nañu, candidat yi taxaw, APR tànn candidat am muy Amadou Ba, ñun ñu am suñu candidat mu Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye. Tey nag dañu gis ni li ñu gis Assemblée nationale ak li ñu gis fan yi yëpp mu am, ñu accuser seen candidat wu bopp muy Amadou Ba di candidat wu APR ci mbind, taxaw teg commission d'enquête parlementaire. Ñu am ñu bare nag ñu ne ci média yi di wax naan dañu bëgg a reporter élection. Ñu gis ni président Macky Sall waxoon nag ñun le 4 avril, ñu jàpp ne buy waxateeg ñun rek dafay génn réew mi. Ñuy laajte nag tey président Macky Sall lan lay ñëw di wax sénégalais yi suba. Waaye nag njort ndax dafa am fu ñu jaar ak moom, fu ñu jaar ak moom lu sore la, ndax président Macky Sall taxaw na fi takk jab jobaram ni fu mu jaar dana nekk def troisième mandat, ñu dàq ko ci def. Dañu yaakaar nag ba tey loolu wanaasogu ko. Njuuj njaaj yii fi am nag tey ci seen biir la. Mu bëgg nag ni Sénégal dafa yëngu te Sénégal yënguwul. Ñun ñi ngi nii lu mel lu weesu 2 fan, ëllëg ci guddi minuit incha Allahu rabbi campagne bi dafa war a ubbeeku, ñu campagne pour élection présidentielle. Kon dara xaju fi, mënuñu dégg dara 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 dara. Suba nag Macky Sall bu dee dafay wax, daa wax waxu jàmm, mais kenn du nangu ndax Sénégal amul benn président de la République amul benn droit di reporter élection. Yoon mayu ko ko, constitution mayu ko ko, Conseil constitutionnel moo ko am droit te mënu leen fiddi. Kon nag noppi moo ko war tey, mais suy wax na wax waxu jàmm. Am na lu bare lu ñu soxla mu wax ko ci fichier ak leneen, mais report élection mënuñu ko dégg, mënuñu ko dégg tey, mënuñu ko dégg ëllëg. Te président Macky Sall ñu ngi lay dànkaafu bu subaa booy wax ak sénégalais yi, wax leen li ñu bëgg a dégg muy kàddu jàmm, wax leen li nga bëgg a dégg mooy da ngay accompagner élection yi, ñu def élection yu transparente bi nga jëlee candidat yu bare génne leen ci, mais ba tey ñi ngi taxaw, sénégalais yi taxaw muñ ni ñu ngi xaar le 25 février ñu exprimer seen kaddu, seen droit de vote, taxaw ni lii la ñu bëgg. Te bu boobaa leer nañ ni li ngeen di tiit mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñuy fal cinquième président du Sénégal. Ñu lay wax nag ni di wax peuple sénégalais, ëllëg na ngeen déglu président Macky Sall, mais bu ngeen déggee ni leneen lu dul élection yi dafay continuer, leneen luñ fi dégg dinañu taxaw ñun ñëpp, te ñu ngi woo sénégalais yëpp ñu taxaw bañ lii. Loolu mooy sunu kàddu tey, parce que nag dafa am fu nu jaar, mais tey lii mooy la goutte d'eau qui va faire déborder le vase. Mooy ndox mi, kaas bi fees na ba ci toqale benn tox mu tuuru. Duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Jàmm la ñuy woote, jàmm la ñu bëgg, mais report élection moom du fi amee incha Allahu rabbi. Sénégalais, benn sénégalais du ko nangu. Kon nag loolu rek la ñu bëggoon wax ba sànni ci tuuti kàddu ak ci anglais, ndax tey jii Sénégal observateur étranger yaa ngi ci réew mi, ñëw nañu ba pare pour élection yi nga xam ne ëllëg ci minuit lay ubbeeku, di ñu déglu, jógee ci àddina bi yépp, bët yépp a ngi tegu ci Sénégal. Today we are gathered here tonight as a coalition for our candidate Bassirou Diomaye Faye. For the past days, we have heard a lot of noise within the other camp, within APR, the camp of President Macky Sall.
Because they are unhappy for the candidate they have chosen. This is what we see. Because it is not acceptable or understandable 48 hours before the elections for them, for their party, to put down a text, a document in which they openly, namely accusing Amadou Ba of corruption, of corrupting judges, of corrupting members of the Constitutional Council, and of trying to open a window for report of the elections. We are calling every observer, every friend of Senegal, to stand up and warn President Macky Sall that we will not accept a report of the election. We will not accept a postponement of the election. The election will not and cannot be postponed because tomorrow night at midnight we are starting to campaign. So we would like to call the international community, especially those that are here observing elections, to warn, to speak up, and to understand that we want peace, but we do not want anything that is going to be violating the constitution and the rule of law. Thank you very much.
Merci beaucoup, Soxna Yacine. Di jox.